Fu dul Grand Théâtre nag, dama sax wax ne mën naa doon ci biir, mën naa doon ci bitti, te sax mu def ci bitti ci lay ëppee ni ndax ñay dem àjjana gën a bari.
Esplanade.
Bun esplanade bi ñu fecc ba ne saa yi ñëw dem àjjana, ma firil leen nag yëf yi, ñun ñëpp ñu dox ndànk dem àjjana, moom lañ bëgg. Waaye ngeen di yóbbu ngeen ñëpp sawara. Yéen a bëgg sawara, yéen ànd leen ak waa sawara ngeen dem chambre 49. Ñun ñi ngi àjjana chambre 26. Man ak Wally famille bi yépp ñu toog ñu gundaandaat comme fa ngeen ñu bëgg a yóbbu. Billahi àjjana ngeen ñuy fekk ndax ñoo leen gën.
Mais sëriñ bi, li nga wax ni ëppul ci ku dem daara ba ñëw, ku jàng alxuraan.
Soirée Wally Seck bii di xewe Grand Théâtre,
Ah.
ku sol sa mbubb dem fa.
Waaw.
Man de xanaa yabuma diine te duma fowe diine. Boo demee ba ñëw, boo ñëwee sa yaram araamal na sawara, waaye nag Danaa firi wax ji.
Da nga ko firi daal. Kon ba firi ma.
Loolu jërul coow.
Wax ji.
Boo demee ba fecc ba yor sa caaya ba ne gundaandaat ba ne saay, këruk àjjana taxaw na.
Est-ce que jotul na?
Waaye nag est-ce que jotul?
Nga firil ma wax ji tey.
Du tey ma firi wax ji tey.
Waaw, wala après soirée bi rek nga ko mën a firi.
Mën naa koo firi léegi.
Léegi kii xam nañu def te nga bàyyi ba après soirée
Xaaral ma firi wax ji, xam nga sëñ Xaadim.
Wax ji lañ ci na ci bopp Sénégalais yi.
Wally Seck, xanaa xamoo ne ma wax la beneen mbir.
Maa ngi lay déglu.
Soxna ay dara, xam nga ne mi ngi wujje aawo la wala ñaareel la, waaye soxna ay dara mu Wally Seck waykat bii day wujje.
Ah.
Sëñ bi, li ngay wax Sëñ bi, li ngay wax nii, su fekkee est-ce que doo yëngal kër, doo may doole?
biir kër Wally. Xaaral Balaa maa ñëw ci Wally, làmb ji fi xew barki démb.
Déet sëñ bi, laal nga ci Waali, nañ eggale, nañ fi nga dinaa ñëw ci làmb ji, mais fi nga wax nii lii dafa point bu sensible nga tudd, parce que Soxnaay dara dafay wujjee, est-ce que du fekkee da ngay dooleel wala da ngay dëggal ñi nga xam ne dañuy wax ne Waali dafa takk-takk suuf?
Wally Seck. Baye Fall, tey xam nga li tax ma takk ñaari montre, damay firndeel wax ji. Dama ne la soxna ay dara aawo la wala ñaareel la, waaye mi ngi wujje biir kër Wally Seck.
Biir kër Waali la.
Biir kër takk yi, loolu du takku takku suuf de.
Ah, du takku suuf.
Jabari Waali jooju mi ngi biir kër Waali.
Waa Sénégal, yéen fu ngeen ne? Dama ne la Wally Seck, xam nga yaa ma laaj ci seet ba ma yegg ci foofu, dama ne la biir kër Wally Seck ci boppam.
Fa la jabar ji ne.
Yow soxna ay dara aawo la wala ñaareel la?
Man de
Waxal, looy ragal?
Biir kër Waali am na soxna ay dara ak keneen.
Soxna ay dara aawo la. Man dynamique boobu laa bëggoon sénégalais yi waxe fa, ndax yëf yi foo la toll. Waaye bul ñëw naan ma soirée Wally Seck ba ko fa. Déedéet, yéen li ngeen di gis, xanaa yéen du ngeen gis soxna ay dara aawo la wala ñaareel la.
Soxna
Te yow ji ngeen dëkk ci dëkk bi, mënoo ma cee wax lu leer.
Soxna si nga ne fu mu nekk biir kër Waali.
Mi ngi.
Kon Loolu du takk suuf.
illallah. Du de, loolu mënta nekk takk-takk suuf. Te mbëri làmb yi, buuse mi doon bëre.
Këccëg.
Alaaji Mbay, xam nga ko.
Bu baax.
Damaa gis ñu tëral ko comme néew. Làmb ji amoon barki démb bokkoon na ci la tax ma sol sama dàll ñëw fi.
Alaaji Mbay.
Ñu gas ba mu xóot, ñuy takk tànk yi. Yéen ñi ko def loolu, dem leen ngeen dindi ji ko. Alaaji Mbay dañ koo gas ba mu xóot, ñu takk tànk yi. Te bu ci jógee, combat bii bu amul sens day yàqu. Mbëri Sénégal yi, maa ngi leen di ñaan nañ ba làmbu ji. Buñ demee ba mënuñoo ñàkk a bañ a bëre, nañ bàyyi li ñuy def.
Loolu moom ndax làmb jar na ko takk tànk.
Néew ma nag buusee ko takk, waaye man Alaaji Mbay damaa gis ñu takk tànk yi. Wax day leer, ndax balaa ñu may yóbbu na ma kër yaama, waaye man maa ko seet te maa ko gis. Ndax ba combat bi bañ nee ginnaaw suba la, damaa wokkuñ naan awa amaa. Xam nga man duma fen. Na ko Alaaji Mbay dañ koo jekku ci gàllaaj, te ñooñu ñëpp ku ma ci seet si ma may la xaalis. Kon man soxluwuma xaalis. Dama koy wax te yàlla tax.
Wallaahi.
La tax ma koy défendre kam xam muy awa, ma woo ko guddi, dina seetaan émission bi, na ko Alaaji jekku nañ ko. Mu ne ma Alaaji mën naa bëri, taxaw na de. Ma ne ko dañ koo jekku de.
La ilaha illallah.
Wax ko yëf yi ni mu demee. Waaye damaa li ma koy ñaan mooy di ko ñaan bépp mbër, waxuma buusee ko def, mais Alaaji Mbay dañ koo takk dugal ko ci bàmmeel ni ñuy takkeem néew ba noppi ñu suul ko. Nañ ko sulli. Alaaji Mbay buñ ko sulliwul mbiram yàqu na moom, c'est fini.
Même su bëree ba.
Même bu mbiram yàqu na, nañ ko sulli. Dañ koo suul comme néew.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Ñu continuer ci Wally Seck.
Alors.
Balaa maa ñëw ci nawet bi ak ndaw ñuy faatu, joxe liste góor jigéen ñi nekk ci sëriñ si. Gis la jox la xewoon Dubaay. Am na ci ñoo xam ne. Waa acca.
Nañu la may nga souffler, nañu la may nga souffler le temps, Ousmane. En tout cas ñu àndandoo ak waa régie ci kanam tuuti. Je rappelle aussi que dinaa joxe benn numéro, Serigne Mara dina ci seet en direct yéen.
Am na kilifa gu mag bu waaj a faatu it, danaa joxe tur wi.
Ëpp naa def.
Kilifa diine la.
Ëpp naa def.
Kenn ki it kilifa politique la.
Ëpp naa def.
Fanam jeex na moom. Ñu ñëw.
Alors le temps ñu ñëwaat, parce que bëgg naa wax ji leer. Ñoom Max la Lion Faramareen yëpp ñu ngi suivre et puis bëgg nañu xam carrément Wally Seck mi nga wax ne Soxna Aïdara dafay wujje, parce que sëñ bi tam dama ragal nga yëngale ci dëkk bi. Donc Faramareen yi, ils ne cesseront pas de poser des questions que comme quoi que Soxna Aïdara, sunu aawo boobu nga xamante ne kan la war a wujjal kër Wally Seck, ndax Wally dafa takk te yëguma ko, parce que yow li nga wax du takku suuf, parce que nee nga soxna saa ngi biir kër.
Jamono jee néewuma woon Wally na def attention, ndax damaa gis mu am coowu oto.
Waxoon nga ko fi fii sa place.
Fii laa ko waxee, yéen xanaa seetaanoo leen ko woon.
Dëgg la, waaw.
Alpha.
Affaire yi bëri woon na biir wi.
Man nit ñi daa mel dañ maa dégluwul nag. Man dafa xaaral ma jóg dem sax.
Déedéet,
Barke alxuraan damaa war a jóg dem. Xam nga lu tax?
Léegi Dimbali ñu ngir Serigne
Alpha, jàppale ma ci.
Yëf yi dana mel ni lu xoromu.
Waaw.
Mel ni ay film.
Jàppale ma.
Mais dëgg la ci man.
Dëgg la, waaw, ndeysaan.
Nañ ma déglu. Tabañ ñii.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim, néewuma fi Wally damaa gis mu am jafe-jafe ci oto. Ci semaine boobu mu am ko. Ci 2 semaines yi.
Wallaahi wax nga ko fi.
Lu vert la ma doon wax ba muy am oto, ba muy am problème sax ci heureusement loolu.
Loolu la soloon. Wallaahi waxoon nga.
Wally, yàllaa ma wan mbiram.
Waxoon lu vert.
Bu ma waa yàlla wanoon ci sa mbir dara ma wax ko. Xam nga ba ma nee fi ab sëriñ la day ñaan, yëf yi bari polémique, am yambar yu ma war naan Wally ñu mën a nekkee sëriñ. Lu tax mënta nekkub sëriñ? Da nga koo gën.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo Soxna ay dara sax day petaaw. Soxna ay dara.
Wujjëm bi nga wax, sëriñ bi dimbale ma parce que.
Xam nga Soxna ay dara dama ne la day petaaw, na wut ñetti petaaw. Lu mu bëgg a xam mën na ne durru xam ko, waaye ci kaw nag moom it nga baal ma mu defub saraxam, ndax fi mu ne nii ñi ngi ci kawam te gis naa ñu jóg ñoo xam ne danañ dugg ci kër gi te danañ fa indiim coow, ci ay jigéen lañ. Moom fi mu dëkki këram gi ñooña dañ koo féete ginnaaw.
Dinañ dugg ci kër gi.
Danañ dugg ci këram te dañ fa indi ay coow. Bi ci topp mooy baa xam nga ne soxna soosu di wujjeeg Soxna ay dara ponkal la. Waaw.
Wujjëm bi.
Wujjëm wi ku ko bëgg la nag.
Ku bëgg Soxna ay dara.
Lii day mel ni théâtre.
Waaw, wax de bu fekkee joti woo fa moom day metti ci yow.
Déedéet, wax mi ngi mel ni léeboon ak luppoon ci man. Man dama.
Te billaahi lazi laa ilaha illa huwa, jomb naa fu may waxantoo. Xam nga lu tax? Dañ naa ci réer. Bi ci topp mooy gis nga bu la yàlla naree jëfloo, da lay dimbali. Xam nga ci lan? Di la wan lii xew ak lii am. Ba ndox mu bari ñii ci nawet bi di sotototi bay fàggaagal ay kilifa, noonu la ma ko yàlla wane. Moo tax kër gune na def lii ma lay wax ci sarax, na ko génne. Piisoo yiy naaw da ciy génne bu weex.
Bu weex.
Ak bu am ay timpi tàmpa, maanaam ku du doon benn couleur.
Pigeon.
Pigeon bu weex ak bu da ngay taxaw fu kawe nga bàyyi ko mu naaw. Kër gu ne na ko def, ndax mbir bi doon xawaa yu ngelaw. Ndax ndox ren jii, ndox mi ma gis ci Ndakaaru fii, ah dana xolli góom de.
Ah, ñu defar canal yi.
Ndax ay faatu sax da cee taxaw, ay faatu.
Ëpp naa.
Defal kanaal yi da cee man dara. Moom kay xanaa ñaan yàlla, ñaan yàlla, ñaan yàlla, ndax ndox bii di ñëw.
Di dem Saalum nawet bi dem.
Ah, li ma ci gis yéeme na de.
Nawet bi di ñëw.
Waaw, ndox mi dafa rëy lool. Kooku soo def émission fi nag tey daa bari jinne.
La ilaha illa.
Baa xam nga ne tey kër gi daa bari jinne. Acco.
Que des révélations. Alors mi ngi noonu, je rappelle aussi que vous êtes en direct ci Feeling Dakar, ah les révélations de Mara Niass toujours pareegul, jeexagul, jeexagul, xaajul sax bay jeex. Des na yeneen révélation yu ñu war a def. Yaakaar naa ne bu ma jógee fii léegi damay dugg ci yeneen révélation yoo xamante ne bi bokk na ci loo xamante ne bi itam.
Waxoon nga ko fi, c'est la première fois ñu déggoon ko fi. Alors sëñ Alpha mi seede la ci, yaakaar naa ni itam Alioune seede la ci, keneen ak keneen seede la ci. Merci beaucoup waa régie, ñoom dañu jommi sax ñoom itam.